صححت لي رب البرية البدن.
أزال من خلوني بددا، سخرت لي رب البرية البدن. أزال قبل من خلوني بددا، سخرت لي رب البرية البدن. أزال قبل من خلوني.
Waaw, kon mbokki jullit yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen baal wax te di leen baal wax, di rafetlu wax dëgg Yàlla liggéeyu waa Diwane TV. Nga xam ne ñoom wax dëgg Yàlla depuis bi ñu créé seen site internet bi ak léegi, xam naa ne fépp foo xam ne nii kër borom diwaan àggoon na fa rek, wax dëgg Yàlla ñoom ñu ngi ciy bay waar woo xam ne wax dëgg Yàlla kawe na suñu njort. Ñu di leen ñaanal li ngeen di def nii ngeen gën ko man. Waaw, waxtaanu tay bi nag, yaakaar naa soññee rek lay doon ci mbokku taalibe yi, ndax lii wax dëgg Yàlla yàgg nañ ko fi def. Ndax képp koo xam ne nii yaa ngi ñëw màggalu Touba, màggalu Daaru, wala ngay ñëw màggalu diwaan, gis nga ne waa fédération bi am nañ taabal boo xam ne moom la ñuy teg mbokku taalibe yi nga xam ne nii xaw nañ sori seeni daayira, ñuy ñëw di verser fii seeni sas. Waaw, sas yi nag, xëy na wax waxaat moom du bari wax, waaye ñuy fàttali mbokku taalibe yi, ndax 2015 ba léegi wax dëgg Yàlla liggéey bi mu ngi dox, waaye nag saa su nekk rek gis nañ ne mbokku taalibe bi dañuy gën di dolleeku, di gën di dolleeku. Li nga xam ne nii dañ ko daan def di sonn ci ay soññe ak yooyu yëpp, wax dëgg Yàlla suñu site internet bi muy waa Diwane TV bi ak groupe bi keppaaru sëñ Modou Kara Sylla, ñoom sëñ Bàcc Massamba Bey, ñu ngi ciy bay waar woo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi koy rafetlu. Liggéey bi nag, mbokk yi, nii rek la demee. Màggalu Touba dañuy daje, góor def 3000, jigéen def 2000. Màggalu Daaru Musti, góor day def 6000, mooy 1200, jigéen def 3000. Màggalu diwaan, góor def 2000, jigéen def 1000 francs. Waaw, sasi nag bu ko kenn tëkk ci takk ci oyof gi, oyof gi mbooloo mi moo ni toll. Ndax li yaakaar sëñ Modou Kara Sylla, bu fekkoon dañuy def góor 100, góor 1000 francs, jigéen 100 sax, bu ñëpp dajalee day doon ay millions yu takkoo takku. Kon sas yi buñ ko jàpp ci oyof gi, maanaam mbooloo mi moo toll noonu. Waaw, loolu moo waral sas yi demee noonu. Diggante boobu ak léegi nag, ku ne xam na ne kër gi am na soppiku ci wàllu organisation, ci wàllu xéewal yi, ci wàllu lépp li nga xam ne nii ay secteur la yoo xam ne nii day doxal kër sëriñ. Boo fi ñëwee di nga ko fi fekk, ndax lii amu fi woon. Léegi li ñu def nit ñi di ko am en direct ci àdduna bi yëpp, kooku wax dëgg Yàlla sant Yàlla la. Kooku vraiment ñu ngi ciy gërëm ñoom sëñ Modou Kara Gàmmu, ñoom sëñ Bàcc Massamba Bey, wax dëgg Yàlla liggéey bu mucc ayib lañ ciy def, ak ñoom jim ñi nga xam ne nii ay caméraman lañ, kenn du leen gis, ñoom ñoo yor li ëpp, ak ñoom Abdou Diop, ñoom li ëpp ci liggéey bi ñoom ñoo ko yor. Li nga xam ne ni nag xëy na fédération bi sëmm na ko fi ci liggéey mooy ren ji ku ñëw màggalu ko diwaan Sylla, gis nga ne def nañ appartement bu mag a mag kër sëñ bi, te loolu yëpp xaalis yi nga xam ne dañ ko daan desal ci màggale moom la ñuy dajale ba tàmbale woon ko ab liggéey. Mbokk taalibe yu bari siiwal nañ ko, ñu joxe ciment ñi, kenn ku ci nekk la nga mën nga def ko. Kon foofu lañ bëgg a jëm. Kon daal fi mu toll nii mbir mi tollatul ci soññee, ndax dafa mel ni léegi ñun ñuy toog fii di yor liggéey bi, mbokk taalibe ñoo ñuy soññ, ndax képp koo xam ne nii génn nga jotoo teg ci sa daayira, boo ñëwee fii yow yaay ñëwal sa bopp, yaay joxeel sa bopp. Kon mel na ni léegi mbokk taalibe yi gën nañ ko comprendre. Ñu leen ciy sant bu baax nag, di leen ci gërëm, di leen wax ne yéen ñëpp gis nañ seen Pastef. Waaw, gis nañ seen Pastef, wax dëgg Yàlla gën nañoo toog ak màggal wala leneen lu ñuy soxla ñuy am jafe-jafe ci wàllu koppar, te loolu yëpp mbokk taalibe yi ñoo ko waral. Kon daal ren ji wax dëgg Yàlla sama kàddu fi mu koy gën a jëmale mooy sant mbokk taalibe yi, ndax lii lépp ñoom la. Waaw, lii lépp ñoom la. Ñi nga xam ne dañoo feeñ ñu sunu classe gii, lii rek lañ ci am, waaye am na ñoo xam ne ñu ngi ci ginnaaw li ñuy def, ñun genn wàllat gi defuñu ko. Xëy na Yàllaa ñu nattoo ñu toog nii rek, ku ñëw fekk ñu fi, boo laajee ñu tontu la, mais li ëpp ci ñu koy doxal daanaka kenn gisu leen. Kon daal ren ji wax dëgg Yàlla kàddu yi cant lañ amel mbokku taalibe yi, di leen wax ne gis nañ seen jàpp, kenn ku ci nekk li nga mën yaa ngi koy def. Ku ci nekk tey jii boo sañoon que sëñ Modou Kara Sylla lu mu fi def yaa koy def. Wax dëgg Yàlla soññ bi sore sonnatuñ ci, ndax mbokku taalibe yi comprendre nañ, te wax dëgg Yàlla ñu ngi ci bay seen waar bu baax. Kon loolu daal vraiment mooy li nga xam ne bu fekkee laaj amul, mooy li ñu bëggoon a dolli ci soññe bi. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñu sang bi sëñ Modou Kara Sylla Mu yàgg fi lool te wér, mu ñaanal taalibe itam ba kenn ku ci nekk fa nga nekk nga am xaalis bu bari te lew, ba lépp loo xam ne nii am na ci kër kilifa bu ci nekk, ñun ñu def ko fii. Kon loolu daal lañ bëggoon a tëjee. Kon di waxaat asalaamaaleykum wa rahmatullah.
صححت لي رب البرية البدن.
أزال من خلوني بددا، سخرت لي رب البرية البدن، أزالت قبل من خلوني بددا، سخرت لي رب البرية البدن.